أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. Mbokk yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Liñ bëgg a laabiire sunu bopp te jiital ci sunu bopp te ñaan Yàlla defal nu tawfiix nu mën koo jëfe te ñaanal leen ko, dafa jëm ci taxawaayu jullit bi ci yenn xew-xewi jamono yi ñu koy tudde ay actualité. Te réew mi fi mu toll nii mu mel ne am na xew-xew yu fiy xew yoo xam ne wax ja bari na ca, commentaire ba bari na ca, parparloo ba bari na ca. Ñu bare bari ñi ngi wax loo xam ne xamuñ ca dara, dara leeru leen ci. Nga ne bu ñu waxalee Yàlla rek, ku leen waxoon ne leen lii ngeen di wax ndax leer na leen, darañ wax ne déedéet, wax dëgg dara leeruñu ca. Situation bu mel noonu nag, jullit bi war na cee fàttaliku ay ponk, ay tomb, ay tomb. Muy war naa fàttaliku ne moom ab jullit la. Xam nga bu dee tubaab yi am na lu ñuy tuddee liberté d'expression, maanaam nga xam daal nit ki sañ naa wax, sañ naa wax gis-gisam, sañ naa wax nàngam. Ndax lislaam maye na loolu? Déedéet. Lislaam moom du wax jullit bi ne ko mbir mu nekk rek sañ nga caa wax, déedéet. Kon nañ bàyyi xel ne ay jullit lañu, nañ bàyyi xel ne yi tënk tubaab yi ak seen programme yooyu ñu tëral ba nit ñi di ko ndamoo, yooyu moom lislaam bàyyiwu ko xel te amul solo ci gis-gisu lislaam. Kon jullit bi war naa fàttali ko mbir mu xew, actualité bu mu mën a doon, bala mu cay sànni kàddoom war naa xool moom mii lu ko lislaam sant, man comportement, te Yàlla rekk tax. Suñ boroom wax na ci téereem bi ne képp kuy waaj a génne ak kàddu na ko seet, ndax kat gépp kàddu goo génne ak gu mën a doon, faaw malaaka mi bind lu baax da koy bind ndax day lu baax, wala malaaka mi bind ab safaan dana ko bind ndax day lu baaxut. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Bépp kàddu goo génne, raqib dana ko bind wala atid, faaw muy lu baax wala muy lu bon. Kon nag képp kuy commentaire na seet la muy commentaire digganteem ak Yàlla, bu ci xamul dara, amu ci lu leer, lu dul gis wax wax xalaat kese la, na ca maandu moo gën, na ca maandu. Wa inna alaykum la xaafidin. Yàlla nee na am na ñu ma leen dénk ñu ànd ak yéen, ñoo xam ne lépp lu ngeen di wax di ko commenter, moo xam la ngay commentaire da nga koy bind wala da nga koy wax, ñooñee day ñi ngi leen di wattu, ñi ngi bàyyi xel ci yéen, ñi ngi leen di surveiller, ay caméra surveillance. Ku ci xamoon ne sa téléphone bii dong dañ ko def sur écoute, maanaam dañ lay déglu, dañ lay yëddu, nga xam ko mu wóor na lépp loo wax dañ koy déglu, say wax da nga ko seggaat, da nga ko seggaat, da nga ko xool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci liy rafetal diine yi jullit bi mooy débat yi nga xam ne moom concerné wu ko, amalu ko njariñ, yoonam nekku ca, débat yooyu rëkk waaye na ca maandu. Kon nag maa ngi laabire saa bopp, di laabire képp ku bëgg a jël laabire gi, dañu xeebu lool ci di jéem a laabire kenn. Xew-xew jamono yii nañ ci maandu, buñ ci commenté, buñ wax diw a def, buñ wax diw defut, buñ wax nàngam, nañ ci maandu ba bu ëllëgee musiba mu ci mën a am ñun ñu bañ koo dund ci suñu bàmmeel ak buñ dekkee ëllëg yowmal xiyaam. Ba bu ëllëgee yowmal xiyaam kenn du taxaw ci ñi nga xam ne ñoo séq xew-xew bi ne yéen kat ba xew-xew bi amee waxoon nga ma ci lii wala nangam, te loolu àq la, loolu du woon dëgg wala leeru la woon. Loolu mat a bàyyi xel. Sayyidina Muaas Ibnu Jabal, yonent bi da koo dénkoon ne ko na nga góor-góorlu ba sa làmmiñ wi nga di ko wattu, ngalawaay wattul di commenter ci loo xam ne xamoo ko. Sayyidina Muaas ne ko yaa nabiyallah wa inna la muaxazuuna bima natakallamu bihi. Ah, ba ci suñ commentaire yii rek nga xam ne dañuy wax suñu xalaat ñun, loolu du dara de.
Suñu commentaire yi rek Yàlla dañu koy xisaab, Yàlla daf ñu koy laaj, mën nañ cee tàbbi safara. Yonent bi ne ko sakalat ko ummuka yaa Muaas, waaye yow Muaas daal ndekete xamoo li xew, xamoo li xew, Yàlla na la sa nay ñàkk rek, Yàlla na nga faatu rek, xeetu waxin wolof woowu, Yàlla na nga dee rek. Yow foofu nga toll, da ngaa defoon ne commentaire yi ngay commentaire dañ koy bàyyi noonu rek mu dem. Mbokk yi, tey di ñu bari ci ñun loolu lañ defee, dañoo defe ne moom ñi nekk ci politique bi wala mbëri làmb yi wala musique kat yi wala nangam, nit ñu siiw ñi ñu leen tuddee célébrité, dañoo defee ne ñoom daal moom lu ñu neex mën nañoo wax ci ñoom. Déedéet, ñoom ak ñëpp a yem. Lépp looy wax ci ñoom bu fekkee leerut wala mu de ak tooñ, kooka dañ koy bind, dana nekk jëw, dana nekk àq joo xam ne dañ la koy fayu ko ëllëg yowmal xiyaam. Seydina Umar ibn Abdul Aziz dañ ko doon nettali naan ko jamonoy Seydina Aliyu ak Seydina Muawiya, xeex ba fa amoon, kee moo tooñ, kii moo tooñ, nangam, deret ja ca tuuru. Seydina Omar ibn Abdul Aziz ne leen ñun de comme Yàlla dogal na mucc nañ ca deret ja, nañ góorgóorlu ba musal ci suñu làmmiñ, nañ góorgóorlu ba musal ci suñu làmmiñ. Yonante bi bi mu ne sakalat ko ummuka yaa Muaaz, dane ko wa hal yakubbu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim. Ne ko xanaa xamoo ne li dara dugalut nit ñi sawara lu dul seen commentaire yi ñuy commentaire, dara dugalut nit ñi, dara dugalu leen sawara lu dul seen ngóobitu làmmiñ, maanaam seen wax ju bari li ñuy wax ci xamuñu ko di commentaire, moo def defut nangam, loolu daanaka moo leen yóbbu sawara. Dara yóbbuut nit ñi sawara lu dul seeni commentaire. Te ji boo demee ci internet bi, ñee ngay bind, ñee di commenter, ku ca nekk ngay wax, te la ñuy wax dara leeru leen ci, dañ koo njort rek. Mu des nag Alxuraan mi nga xam ne moom nee na fàttewuma dara, maa farratna fil kitaabi min shay, bayuma ci téere bi dara. Waaw, buñ doxee ba àgg ci jamono joo xam ne tuumaalante am na, diw tuumaal na diw, ban position la jullit bi war a def? Alxuraan ne loolu amoon na ba ma waxoon ci. Bu nga jàngee Alxuraan, jàng saar woowu ñu tudd, ñuy tudde suuratu nuur, suuratu nuur nga xam ne tabarkàlla booy wàññi saar yi mooy nekk 24eelu saar ak ñeent. Suuratu nuur googi lu mel nii moo amoon, lu mel nii xew ci jamono. Jigéen joo xam ne ak mbaax lañ ko xamee woon, ñu xëy suba tuddal ko lu bon, ne def na nangam, def na ak njaalo, def na nangam. Commentaire yi bari, buñ xëy suba journaliste yi di ca wax, ñu cay gaaram palaasu di ca wax, ña xam di wax, ñi naan yenu na maana, ñi naan yenuwut maana, ba nit ñi wax ba ne xiib. Suñ borom daal di indi ay aayam. Suñ borom ba mu ñëwee lan la sant jullit ñi? Dane lawlaa id sami'tumuuhu zanna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim xayra wa qaalu haada ifkum mubiin lawlaa jaa'uu alayhi bi arbaati shuhadaa fa id lam yaatuu bishuhadaai fa ulaika inda Allahi humul kaadibuun. Wax Yàlla de, yéen nga fekk ci téere ba alquran diggante aaya 11 jàpp 12. Suñ borom nee na bi actualité bi amee, lu tee jullit am njortul rafet ci moroomam jullitam, lu tee defu leen loolu, lu tee jullit zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran, yéen ay julliti neen ngeen, lu tax ngeen, lu tax rafetu leen seen njort, lu tax rafetu leen seen njort, lu tee ngeen ne ah lii daal yaakaar naa tuumay kese la rek ba keroog mu leer, lii tuumay kese la. Wa qaalu haada mbir mi ifkun mubiin, ñun tuumay kese lañ koy jàppee, ah jusqu'à preuve du contraire, ba keroog nag mbir mi leer. Ñu ne ko mbir mi nu muy leere? Mu ne waaw, ki tuumaalaate nañ ko xaar mu indi preuve yu leer nañ ñi. Lawlaa jaa'u alayhi bi arbaati shuhada, nañ ne ko yow mi tuumaale indil ay preuve yu leer nañ ñi yuy wane ne lii moo am, diw ca dëgg-dëgg moo la tooñ.
Fa id lam yaatu bi shuhadaai, bu fekkee mënta prouver loola, bu fekkee mënta prouver loola, fa ulaayika, ñooñu tuumaalaate, indallahi, bu dee ca Yàlla de, humul kaatibuun, Yàlla jàpp ne amuñ dëgg. Bu dee yéen nag mën ngeen a commenter lu ne ngeen wax ci, waaye bu dee ci diine islam, ci Yàlla, jàpp ne kooku amagul dëgg, ndax dafa yomb lool nit ñëw ne yaa ma def nangam kese te andiwul ay preuve. Lii moom alxuraan la. Yàlla neewaat na boo jàlle ba ci aaya 15: walaw laa id samictumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi haada subhanak haada buhtaanun azim. Lu tee bi actualité bi amee, yéen jullit ñi, lu tee ngeen ne maa yakunu lana an natakallama bi haada, débat bi ñun duñ ci wax? Subhanallah, cey alquran. Xay waaye démba démba nuroog tey, daa mel ne lii Yàlla mi ngi koy doog a wàcc. Lu tee bi débat bi amee, tuumalante bi nangam nangam, yéen jullit ñi seen comportement fi may leen doon xaar mooy ngeen ne maa yakunu lan, maa yakunu jaaduwut, maa yakunu yellut, maa yakunu wërta nekk, maa yakunu rafetut lanaa di ñu ñel ñun jullit ñi an natakallam bi haasa, ñun di ci commenté, loolu jaaduwut. Lu tee ngeen def loola? Subhanallah. Kon jullit lu mën a xew, Yàlla jox na ko aw yoon, jox na ko comportement. Kon te li may laabire saa bopp, di ko laabire mboolem koo xam ne bëgg ngaa rafetal sa jullit te ñaan Yàlla mu dimbali ñu ban man ko, mooy nañ ci téye suñ làmmiñ. Ñun ñëpp nañ wax ne maa yakunu lana an natakallama bi haza, débat bii daal ñun duñ ci dugg. Jullit bu mën a doon, rafet nañ ci yow njort. Bis boo defee lu na fàng lu amul werante, ñu xam ne def nga loola, benn ñu yedd la wala ñu teg la daal yi la war a teg, te ñaanal la Yàlla jéggal la. Yàlla na nu Yàlla sàmm, sàmm leen te dolli nu sutura. Yàlla na nu Yàlla suturaal, Yàlla na nu Yàlla suturaal, Yàlla na nu Yàlla suturaal. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.